Jërëjëf, ñu ngi leen di delloo ziyaara.
Damay laaj Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom fan lañ toll ci projet de loi bi nga xamante si ñoom dugaloon nañ ko Assemblée nationale te ñu rejeté ko ci jamono yi weesu? Ndax da ngeen di def, da ngeen di wootewaat wala da ngeen koy bàyyi noonu rek mu tëdd?
Jërëjëf Nabi ci laaj boobu nga xam ne dafa tolloo ak jamono, muy wàllu Ànd Sàmm Jikko Yi, muy proposition de loi bi ñu dugaloon ngir ñu bëggoon ñu def ko projet de loi. Léegi nag dugal nañ ko, lenn ci ay député nga xam ni keroog bi nga xam ne ñoom jot nañ ko toog ci waxtaan ci 10 député ñoo fa daje woon, juróom-ñeent yi yépp dañu ko lànk. Kenn moo ci ànd ci li mooy projet de loi bi, muy sëñ Mbàkke Dooli. Nga xam ni kon ñoom juróom-ñeent yi des yépp dañ ko rejeté. Mais loolu maanaam ab déclaration la rek bu ñu def. Li tiital nit ñu bari nag moo di ne jàpp nañ ni dañ koo rejeté. Rejet bi dafa ndax dafa war a dem plénière, jóge fa dem commission, yooyu yépp amagul. C'est-à-dire ñoom ñoo ko defee noonu rek pour tiital nit ñi ak xool fan lañ toll. Waaye loolu lépp Ànd Sàmm Jikko Yi xam nañ ko. Ba tax na diggante bi bëggoon nañ fee def ay daje, waaye comme élection yi dafa jege, am na ci yu bari yoo xam ni ku ne xam na ni boo ko bëggee def it duñ la ci bàyyi. Moo tax 20 février incha Allah 2022 bii ñu jub, yàggatul, am na daje bu mag boo xam ne fas nañ ko yéene def Dakar, boo xam ne incha Allah danañ wax lépp loo xam ne si mooy position Ànd Sàmm Jikko Yi ci li nga xam ni ñii taxaw nañ ci. Waaye li ñu jot a def nii ab déclaration la rek, mais du rejet boo xam ne si bu nu accordé la, déedéet. Ndax mbir mi dafa am yoon, dafa am fu mu war a jaar. Bi premier boobu nag noonu, yooyu moom yàgg nañ koo xam ci wàllu seen politique la rek. Nga xam ne jaarul plénière, àggagul commission, defagul dara, ñu daal di génn def déclaration. Te xam nga député yi boo dee xool mat nañu 165 députés, ñi ko bañ ñi neuf képp la ñu, te ñoom dañ leen a teg foofu ngir ñun ñu am suñu bëgg-bëgg bopp. Kon loolu ñi ngi koy bàyyiloo xel ba tey nit ñi, moo di ne loolu rek dafa laaj sanction. Moo di ne fa mu war a jaar jaaragu fa, ñu génn def seen déclaration boobu. Waaye beneen sanction bi moo di ne sunu kilifa diine yépp signé ni lii la ñu bëgg, ñu boole loolu lépp def déclaration bu wane ni ànduñu ci loolu. Kon kooku tamit dafa laaj beneen sanction boo xam ne ni leen ko mën a sanctionné rek mooy bañ a voteel kenn koo xam si bokk nga ci régime bii di dox ak képp ku leen di jàppale. Kon loolu il faut ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon defe naa loolu moo doon li nga jotoon a laaj. Bu fekkee am na beneen laaj, incha Allah.
Waaw, li may laajaat mooy lu wàllu ko ki nga xamante si mooy am na benn wahabis boo xamante si da doon wax ci wàllu sujjóot. Bay wax, di ci wax ay wax yu ñaaw yoo xam ne bu sujjóot yi murid yi di def. Ndax mën nga ñu ci indil ay loo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul wax na ci xasida yi wala?
Waaw, xam nga wàllu woowu moom képp ku ciy wax war nga xam li ngay wax, ndax dafa am loo xam ni wolof da koy wax muy sujjóot, ndax dafa am da koo tudde rek, waaye ku ne xam na ni sujjóot dafa am ay arkaan, muy juróom-ñaari yax yi nga xam ni moom nga koy def, loolu mooy sujjóot. Moo tax laa tasjudu li shams wala lil xamar wasjudu lillahi allazi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Dani bu ngeen di sujjóot, bu leen sujjóotal weer yi, bu leen sujjóotal san jant bi, na ngeen sujjóotal Yàlla bu fekkee ni moom ngeen di jaamu. Kon sujjóot boo ko déggee rek ak jaamu lañ ci jublu, te sujjóot googu juróom-ñaari cër la. Kon loolu dan wolof moo ko tudde sujjóot, waaye ñi ko moom dëgg-dëgg barkeelu lañ koy tudde, wala ziyaar, wala maanaam màggal nit ki ak jox ko cëram ak jox ko dayoo. Kon bu ko defee képp ko nga xam ne si ñu ngi ciy wax muy wàllu woowu nga xam ne muy tur woowu nga indi muy wahabis yi, dañ koy wax ci kaw ñoo ko tey sax, ñoo ko tey. Ndax par exemple tey boo gisee julli ci yonent bi, ñu ngi koy wax, mais kenn mënta julli ci yonent bi. Te dañuy wax dañoo war a julli ci yonent bi, te yonent bi kenn mënta julli ci moom. Dañuy sàkku Yàlla mu julli ñu ci moom. Ndax fooy julli ci yonent bi rek da nga naan allahumma salli, da ngay naan Yàlla jullil ci yonent bi, mais yow mënoo tëb tëb julli ci yonent bi, te dañ naan julli, dañ julli leen ci yonent bi. Te fooy jullee ci yonent bi, yow Yàlla ngay julliloo ci yonent bi, Yàlla képp mën a julli ci yonent bi. Kon julli ci yonent bi, ñi ci malaaka yi dañuy sàkku ci Yàlla mu julli ci yonent, te teewul dañ ko tudde julli ci yonent bi. Kon bu ko defee yu mel noonu, gaa yi ñoo koy def rek di jéem a ruube, waaye loolu ak barkeelu la goo xam ni dañ koy def ci nit ki. Te loolu Sénégal lan yab di leen ko wax, mais ku ci dem ci réew arab yi gis ko, réew mu fii réewu diine rek, kilifa diine yi ñu ngi leen di nuyu nuyu yu mel noonu. Ba ci yu ko am na ñoo xam dañuy fóon ba ci mbagg, am ñoo xam dañuy fóon sax bopp, am.
Am ñoo xam ne dañuy fóon ba ci tànk, te ñooñ ñan koy tudd ay suyuux lañ leen tuddee. Moo tax am na ci yoo xam ne bu ko nit kiy wax, am njàngam soriwul wala ab doxam soriwul, moo tax ñu ciy wax. Waaye yooyu moom dañ ciy sonn, mais loolu mënuñu ko fee jële, parce que nit ki nga xam ne yow da nga koo nuyu, jël sa loxo fóon, barkeelu, màggal ko, ndax lan? Diine moo ko waral. Kooku respect la. Wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan. Kon loolu ñoom seen bopp ñi koy wax ñoom ñoo ko gën a tey, mais am na ci réew yoo xam buñ fa demee duñ ko wax. Sénégal rek la ñu yeb. Sénégal nag moo toll foo xam si léegi ku neex wax lu neex waay mu wax te du mujj fenn. Mais am na ci réewi arab yi bu ci nekk, Arabie Saoudite, Émirats, Oman, fu mu mën a doon ci réewi arab yépp, boo fa demee seen kilifay diine yi ba ci kilifa yi seen kilifay aada sax, am na ñoo xam duñu sax ay kilifay diine, te gars yi dañ leen di def nuyu, xeeti nuyoo yooyu di ko def muy ay barkeel, te sax duñu ay kilifa, te dañ leen di tuddee ay kilifa, mais duñu sax kilifa diine. Kon loolu ay wax la rek, waaye loolu dara nekku ci. Kooku nan ko noonu pour ñu xamee ko noonu.
Dañuy dellu si waat ci ki nga xamante si mooy Ahmed Khalifa Niass, ndax gis nañ mu defaat sortie di wax ni moom défendre wul góor jigéen.
Waaw, loolu ci waxam yi mujj yi la ko wax. Xam nga bi muy tàmbali waxam ba muy tàmbali dañu alxuraan terewu ko fenn, ni ñoom maam Serigne Touba ak ñi leen fi jiitu woon, ñoom ñëpp kenn waxu ci dara. Mu dem ba gaa yi indil ko ayayat yi ci wax ci alxuraan yépp, nga xam ne ëpp na 20 aaya, indil ko ay adilla yu wér, indil ko Serigne Touba bayti yi mu ci wax, mu leer nañ. Ci ginnaaw gi lay door a wax. Moo tax Ahmed toujours damay wax ni ñiy toog ak moom, il faut ñu xam ban façon nit la, te ñu xamit nan la ñuy waxee ak moom, parce que dafa bari ay tëlfa yu muy def. Fi ñu toll loolu ci waxam ji mujj ji la koy door a wax, mais waxam yu njëkk yépp waxu ko ci. Ba noppeet nag, defe naa ni bu ci continuer woon dana gis leneen, ndax li nit ñi xam ci moom bari na lool. Te li tax muy wax noonu moo di ne li may wax rek, mbirum góor jigéen ñi, ni ko Ànd Sàmm Jikko yëkkatee, dafay loo xam ne si maanaam cuuraay la lu gaa yi def ci ànd bi. Képp ku ci bokk da nga wax, te loolu xam nañ ko fi ci Sénégal. Képp ku bokk ci yëf yi wala nga laal ci baa nga jege ci rek da nga wax benn wax pour wan ñi nga xam ne ñoom ñoo ko kii, xamal leen ni man kat taxaw naa, défendre naa leen, lii moo ciy sama wàll. Ndax da ci am ñoo xam ne dañoo lekk avance, te am na ñoo xam ne ku lekk seen avance da nga bëre, moo xam bëre bu rafet la wala bëre bu ñaaw, waaye ku lekk seen avance da nga bëre. Te am na ñoo xam ne ku leen dégg ñuy wax ci mbir mi da nga xam ni ñii dañoo lekk avance. Te bu fekkee ni loolu la, ñoom nan ko weddi. Te it boo gisee mu demee nii, moo di ne nit ñi xam nan loo xam ne si bu continuer ci nii danañ génnee yeneen yoo xam ne si nit ñi xam nañ ko ci moom. Moo tax il faut mu def recul, waaye moom xam na xel ni na mu tàmbalee woon wax ji ak fi mu mujjee wax ji bokkul, waaw.
Ba pare damaa gis ni ñi nga xamante si ñooy wahabis yi, ñoom daanaka lépp loo xamante si nit ñi ñu ngi koy ñaawlu, ñoom duñ ci ànd ak nit ñi.
Waaw, xam nga boo leen seetloo bu baax a baax sax, da ca am yoo xam ni lu ci bari duñ ci wax. Maanaam waxuma la nooni lislaam yi, lu mel ne Israël, lu mel ne yahud, yu mel ne baat yooyu doo dégg seen kilifa gi wax ci. Ba ci ñoom ci seen bopp, kenn ci ñoom lu tax duñ ci wax di ko leerale noonu? Lan moo ko waral? Te gis nañ ni ñi lislaam gën a noonoo mooy al yahud. Ñooñu la lislaam gën a noonoo, te ñoom bu ñu seeni wax doo ko ci dégg. Ñi ñuy yeb daal mooy waa Sénégal, murid yi, tiijaan yi, xaadir yi, waa tasawuf, te ñooñu ay jullit lañu. Maanaam yow li nga toog na nga fas yéene sa liggéey bépp nga jëmee ko ci ay jullit, di leen takfiir, naan sawara lan jëm, nangam ak nangam. Waaw, loolu lu tax temps boobu duñ ko jël rek di ko wax ci yahud yi ak nasaraan yi ak seen danger ak li ci alxuraan wax ci ñoo xam ne si yow wóor la ni ay jullit lañu, moom ñeme woo taxaw mukk ni duñ ay jullit, waaye ñooñu rek la ñuy attaqué di leen songu. Beneen bi ci des moo di ne dégg naa fan yi ku ciy wax ci ñoom di wax ne ñuy ëpp ci ñoom duñu julli, te ñi ëpp ci ñoom, ñoom ñoo nekk ci jàkka yi. Ñu ëpp ci ñi ñuy wax noonu mooy tijaan yeeg murid yeeg xaadir yeeg jàkka yi ñoo fi ëpp. Maanaam jàkka yi wahaabi yi boo ko dee wàññi par benn benn ngay wax, te ñoom dañoo ñëw fekk fi jàkka yooyu. Te bari na ci ñoo xam si bu ñuy wax, li ci gën a garaaw moo di ne minbar nga xam ni bisub ajjuma lay doon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ci taxaw di wax. Am na ci ñoom ñoo xam ne si fu ñu ci waxee, ku mel ne Omar Sall, fu nu taxawee ci minbar dana wax lu dul dëgg. Loolu kon lu nu war a seetaat la. Kon loolu lu nu war a xool ñoom ci seen biir la, ndax dana am lu leen doy sëkk. Te yooyu vidéo yaa ngi fi, day taxaw wax loo xam ne si balaa ginnaaw suba lépp ñu tegaat ko, weddiwaat ko benn par benn. Ndax xam nga li mujj a wax Ci bi waa Ànd Sàmm Jikko Yi déposé, dafa waat ni billahi allazi la ilaha illa huwa, seen xalifa yi duñ ci wax. Te xoolal Sëñ Muntaxa, déclaration bi mu ci def, jox ko waa Rawdu Rayaahin, ñu génnee ko ajjuma jooju Tuubaa gépp, loolu lan xutba ci mbirum góor jigéen ñi ak loi bi ak dàq ko. Sëñ Mbay Si Mansour vidéo la ci def, ministre toog. Nit ñi ci seen bopp, il faut ñu bàyyi xel façon ñooñu muy wahabis yi. Li ma leen di wax toujours moo di ne dafa am loo xam ne ñoom jàppoon nañ ni 2000 dana fekk mu jeex Sénégal, mooy lu mel ne gàmmu, lu mel ne ay azkar, lu mel ne daayira yi, yu mel ne màggal. Jàppoon nañ ni ñoom seen mission 2000 dana fekk mu jeex. Faf ñu ñëw nëga ni yooya yokk faf. Kon ñoom bu ñu doon aw nit ñu yeewu, dañuy bàyyi ñii jéem a deñ na ci leneen, ndax gàmmu yi dafa yokk. Sénégal bu njëkk dañ naan dëkk sàngam ñooy gàmmu, dëkk sàngam ñooy gàmmu, dëkk sàngam. Léegi dëkk yépp ay gàmmu. Dëkk yooyu boo daan dem ay koñ la ni, léegi koñ yépp ay gàmm presque. Léegi dem na ba nit ñi ku ci nekk yow da ngay gàmmul sa bopp sax sa biir kër faf. Am na ñoo xam dañuy gàmmu seen biir kër, def ay salaatu ala nabi, door a génn dem ci yeneen gàmmu yi. Kon loolu nekk loo xam ne si defet la bu rëy boo xam ne si dal na ci seen kaw. Màggal yi dafa yokk, cant yi dafa yokk. Kon loolu liñ ci war a def moo di ne noppalu te jéem a jublu ci ñi nga xam ne néegunu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waaye ñi nga xam ne xës nañu wax loolu, kooku maanaam dañoo war a wax ak ñoom laneen lu bokkut ak loolu. Waaye ñooñu kenn warut taxaw ni da nga leen di takfiir wala da nga leen di wax ni duñ ay jullit ak da ngay jéem a fexe. Église yaa ngi fi, bois sacré yaa ngi fi, laneen ak laneen a ngi fi. Mais ñooñu lu tax demuñu ci ñoom wax ak ñoom? Mais seen concentration yépp mooy ñi nga xam ne moom seen njullit moom kenn ku dul ku ñeme Yàlla lool lool ñemewul taxaw ñii duñu ay jullit. Ndax bari na ci ñoo xam ne si ñuy wax ñu leen di tuumaal ak te ñoo xam ne tabax na nooy jàkka, dañuy yóbbu nit ñi ñuy dem Màkka, dañuy joxe azaka, dañuy jàppale jullit ñi ci seen i kàttan, ci seen lépp lu man. Ñooñu nga bëgg a taxaw yow bëgg leen a génne ci lislaam. Kon li nga xam ne mooy seen mission te muy yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw ci ñoom mooy ñu jéem a jublu ci ñi nga xam ne néegunu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ndax temps dafa jafe. Di leen di jox dox daje ba beneen yoon rek incha Allah. Di nuyu bu baax a baax Mouhamad Nabi mi nga xam ne moo yor Nabi Vision nekk fii ci Louga, nga xam ne ñi nga ànd ak moom ci liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla kuy dem faneen sa dëkk dafa tëggul, wax dëgg Yàlla, te mu ngi dëkk ñun fii ci dëkk bi, nekk koo xam ne liggéeyam rafet na, te it yar beeg teggi ni wax dëgg Yàlla moo tax léegi daanaka suñu vidéo yu bari daal dañ koy jaarale ci moom, bu ko defee keneen ku ci joti door cee mën a jot. Kon ñu ngi nuyu waa Naby Vision. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.